Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.
Alors ñu ngi toog ak suñu papa Mbaye Faye, mu di goro ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndaxte moo jur aawam bi itam, mu nekk papa ci moom, nekk goro ci moom. Donc ñaari casquette wala mën nañu plusieurs casquettes la daal di porter à la fois. Ba tey fi nga xamante ne moo di biir Ndiaganiao, papa Mbaye, Feeling Dakar mi ngi lay nuyu, di la ziar, waaye itam di la ndokkeel ci weeru koor gi.
Maa ngi leen di fay, di leen dalal ak boole ko mbég, kontaan bu baax a baax a baax. Mais li ma ci jëkk wax rek mooy li ma jaar fi nuyu suma rak, li ma faral di def avant sax lii ngeen fekk ma fi, ndax ku mel ni Mbégane, suma doom bajan, foog ni sax dama doon dox pour fekke lu mel nii. Au hasard d'une bonne promenade moo tax ngeen fekk ma fii. Voilà, mu tomb waaw ay gaaf far ma ñëw et tase fi aussi ak suma jarbaat Yane Demba Tine, ki nga xam ne liggéey na ma lu yàgg ci rajo Jegem. Kon nag bu mu nee ba suba su mel nii daal, mënuma wax lu dul kontaan rek. Non, yaakaar naa ko, est-ce que du aaw bi mooy toog añ sax.
Loolu neex na de. Papa, di la jaajëfal bu baax a baax, nga nekk goro ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye man dafa am lu mu bëgg a laajte, yàgg naa ko bëgg a laajte. C'est que bu dee Dakar di nga dégg ko dudd Diomaye, Bassirou di nga ko dégg, waaye Jaxaar bi lan lay tekki ci séeréer?
Du tiit, kenn du ko yóbba jaaxal, jaaxal ko, déedéet, kenn du ko jaaxal, kenn du ko tiitloo. Yu yëfu caaxaan yooyu wax ko Bassirou affolé, déedéet, il est ferme, dafa am tranquillité, maanaam dafa yor fit, dafa am fit. Caaxaan tiitalu ko, du jaaxle. Lu moo jaaxal saa dafa xaw a jege tuuti, du jaaxle, kenn mënu koo tiital, du kenn mënu koo jaaxal, jaxase ko ba mu réer, kenn mënu ko. Loolu foofu la jógee, foofu la jógee.
Nañ ne depuis enfance am Jaxaar dafa bokk ci turam.
Dañ ko ñaanal mu am fit, mun a janoog nit ñi. Dafa nit ñi dañu am ay face yu bari, boo ñaan soom da nga koy ñaan mu mun a jasoog janoog ñëpp, bu ko kenn mën a yóbbu ci lu mu nekk, na nekk ki mu nekk, bu janoog ak lu mu doon, na nekk ku mu nekk, dal, am xel, am tranquillité, yor esprit bu baax. Loolu lañ ko jëkk a ñaanal, na nga dal, bu la dara tiitloo, demal yoon waagu àdduna googu, mais bul tiit.
Séeréer dafa fokk origine comme li nga wax. Tey jii dañuy am tuut tànk mu di doom, ñu tuddee ko, am luñ ko dàqantalee. Tey dàqantal gi nga xamante ne dàqal nañ ko Bassirou Diomaye ba ci jaaxaar bi, comme ni nga ko décortiquer, amaana ñu bari xamuñu ko woon. Mais da nga fa doon loo xam ne dafa am solo, parce que bi muy campagne am na ñi ngi naan kii de du yor réew mi, am na ñu ngi naan kii de, ñu baal ma ci kàddu bi, charisme bi des na, am na ñu naan kii de askanu Sénégal ndax wóoluwuñ ko. Ndax papa mi ngi koy wax léegi, ñi ngi naan ah tuuti na, ñi naan ndaw na, waaye li ñu naan jaan tuuti na lool, waaye ndëgër laa ngi ci biir. Tey jii nii sa doom, tey boo ko doon décortiquer askanu Sénégal, kan mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Xam nga su ma jógoon njëge ñaaw gi dugg njaay di jaay joomaay, ku ko xamul doo ko jënd, mais du ma ko sax xalaat jaay, parce que Bas, comme ni ko papam waxee, parce que dafa yaru suma kër. Seen groupe fukk la ñu woon ak ñaar, 12 association bi nga xam ne bu leen gis, bu leen ko gis woon rek mu ngi suma kër, moom suma doom Ousseynou ak ñoom Maas ak ñoom Ibou ak ñoom Serigne Faye ak ñeneen ñi nga xam ne sax bu ko cité day gudd. Defoon nañ maas bi nga xam ne sax demoon nañ bu boole seen koom-koom ba jënd ay xar ba mu boole ko suma xar di leen ko sàmmal. At bu ñu sàccee suma xar, seen juróomi xar dem na ci biir, ñi mosuñu ko xam. Suma kër la yaroo, dafa mos a jàpp na mbokk gi mu bokk ak seen papa. Waaw, parce que kër googu dem fa yegg 53 laa fa mos a dem di ñekku, bi ñu commencé ñekk xoos-xoos yooyu, kër laa xam suma kër nijaay googu.
Sa nijaay la.
Papa Bassirou su mag la. Waaw, suma nijaay moo ko jur. Te it moo ma dugal ci politique. Moom sa ba papa Bassirou moo ma dugal ci politique. Waaw, moo dem ci suma mag ne ko bàyyil comité bi jox ko mbay, amoo jot te mënoo wax ak nit ñi, ma mbay mi mun na ko yor. Ma am comité au moins trois mandats ci PS. Waaw, lettre bi Moustapha Niasse yónnee di ma félicité pour ci vente carte yi ak boole ci rapport mu ngi kër ga. Waaw.
Papam wax dëgg la, politique moom daf ko donnu.
Da ko doon de, da ko doon de. Te nag am na li papam waxul sax, Maamam interprète la woon tribunal. Nekk fii moo suuf jegi ñëw presque ba am na ñi nga xam balaa doon béy mu yëg ko laman la lamana moo ko yoroon boo nekk chef de village. Te am lu mu jëkkoon a bañ de, bu la gisoon nga jógee dëkk ñëw jegi ñaaw, mu ne eh kaay, looy wut? Mu ne bàyyi leen caaxaan, dem leen béy. Dafa yàgg a bëgg suuf. Ku judd ci takku deram di nga bëgg suuf de. Xam nga lu mu wax? Bul talal kenn loxo, ñaqal jëriñu. Bu leen talal kenn loxo. Foofu nga posé question bi ci Bas jaan tuuti na de, mais am na dangar de, am na dangar de. Xam nga boo gisee tey ak ñi ma bokkal juddoo, ñoom ëpp yaram, ñu bokkuñu xel. Bu ñu gis tuutaay gi, nañ seet fan la jaar ak ñan ñoo ko yar ak ban esprit la incarné. Loolu mooy nit. Gis nga, booy wut nit, nga baal ma ci terme, bul wut ponkol yooyu, déedéet. Nit dëgg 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 du tere yenn yaram yi. Waaw, foofu laa mën a yem foofu, parce que peut-être am naa mbokk yu ni mel. Waaw, donc ma yaakaar ne Bas yéen guñ ko yéen ren rek laa ñaan kooku mu àndal bu dul foofee, mu ne koo wóolu, mu ne kii laa wóolu, buñ ko tagg, buñ leen tàggale. Buñ ko buggee réeral rek, tàggale ko kookee, mais bu buggee réer it na tàggoo kookee. Ku soxor it na jéem leen tàggale, ndax ñii ma àndal muy ay nit mbooloo, ñu ne kan nga àndal, mu ne waa jaa ngi nii, bu dul moom di moom. Te maa ngi lay laaj, Pastef ñoom ñëpp mu nekk président, nekk dafa différence ak yeneen parti, bu dul man dootul keneen. Non, Pastef du noonu de, parce que Bas foofu la yaru, te loolu mu yor mérite na ko de, mun na ko, attan na ko. Dafa doon jàng, professeur université la, la fiscalité daf ko jàngal. Kon nag lan lañ ko rawee? Ndax taxawaay bi, ndax yaram bi? Waaye du foofu, xamuñu ko, te it wutul ñu xam ko. Xam nga nit ki nga xam dafa yem, dafa effacé wu. Am ni nga xam mënuñu sol mbubb bu rëy leer nañ, xam nga luy waay mu ngi noonee ñëw parce que dafa buggul ci bokk ci ñi nga xam dañ ne Bass ngee di ñëw, dafa effacé wu. Bass ngee di ñëw, bu ko xamee rek du jaar fi ngeen koy xaar. Dafa mos a yemali affaire am. Waaw, boo ko joxee dara, bu la ko liggéeyee nga xam ne Bass nga ni, mais bu muy ñëw buggul sax nga xam Bass nga ne. Dafa mos a effacé wu, wallahi, waaw.
Papa, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax. Fu ñu ñëwee rek mooy gis nañ élection bi muy waaj a commencé, mu génn def déclaration de patrimoine, wax li mu am. Loolu aussi njub gu ngeen def ci moom, yar bi, taalibe bi, waaye aussi tamit doyloo gi, loolu lan la?
Xam nga nit dafa am fi ngay yaroo, doo giiroo. Kër Jaañ ñu ma ko war xamuñ giiroo, ku nekk li nga am doy na la. Mais boo gisee ñu bari Sénégal bugguñu déclarer patrimoine, parce que dañu xalaat bu ñuy génne, bu ñu leen di déclarer, ñu gis différence bi nga xam dina toll ni Kilimanjaro. Dañu nekkoon nag lii nekk ci diggante bi dañ kaa sàcc. Est-ce que xam nga wax su ma déclaré am 5 000 francs, may génne am 1 million, lu des fan laa ko amee? Ci ñàkku nit ñi. Dañu doylu. Boo ko laajoon tey loo am, mun ne lii la am, du ci nëbbutu. Xam nga lu tax fas yéene wu sàcc 15 ans impôt domaine? Bu fekkente ne lekkoon na ñaar dem, kon du génn. Dañ kaa jiix jiixaat ko ji, amuñu fuñ ko jàpp lu dul wax nga lii rek. Ñoom dañuy wax loolee mu wax, am na ko waxoon te kenn jàpp ko. Loolu mu waxoon bu ñu jàpp ko, am na ko waxoon te kenn jàpp ko. Dañ ko doon wutal li ngeen tudde yéen tubaab prétexte rek, jaar-jaar rek pour téye ko, pour sooxal parti bi. Loolu képp la, du dara, du woon dara. Téye ko rek pour bañ dangaru parti, parce que boo téyee Ousmane bay parti bi, mu ngi mel teewoo kenn, day mel ne teewoo kenn. Parti baa ngi gën a dund. Secrétaire général chargé des cadres du parti, kooku du caaxaan. Waaw, non, te tey na te am na, xam na lu muy def, te xam na fu muy jëm, te xam na fu mu jóge, te xam na lu mu fay def, waaw.
Ki nga xamante ni moom moo di sa doom bu jigéen, madame Faye, di sëy ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye, ni ma ko waxee woon sànq, ngay waajur waaye itam di goro, ndax yaa may Bassirou Diomaye Faye sa doom bu jigéen?
Est-ce que Bassirou du moo ñëw jël jigéenam? Mun moo ñëw jël jigéenam, mënuma ci dara. Ndax tey su ma nekkoon jigéen, mun naa nekk jabaru Cheikh Faye mi, Mun na nekk jabaru Ndimaag mi gaañu, mun na nekk jabaru Samba Faye. Kon Bas bu ñëwee ñaan si ma jabar foofu sax dina am tuuti li ma la yokkal. Damaa toog ma gis Basirou ñëw taxaw buntu kër ga, xale ñëw gàttali ko ton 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 ton, mu yëkkati lisam, mu ñëw ne kii ne ah Papa Faye de yow laa soxla. Leneen laa xalaatoon. Ah Bas bisimilah, lan la? Mu ne ah dama laa soxla de. Ah waaw, gaawal boog parce que dangaa jóge Samba Dieng ci Samba Dieng dama di bras droit bi nga xam ne quelquefois dañuy waxtaan li nga xam maag moom rek koy waxtaan. Mu ne waaw dinaa la ko gaawee. Xam nga la mu bëgg? Mu ne ko déedéet. Mu ne jabar laa bëgg. Ma ne ko waaw dangaa gis feneen jabar li nga xam damaa war a sol suma daal fekki ko, ou bien Samba Dieng moo la ne demal wooye Mbay mu ñëw ma yebal ko fi ma ko war a yebal pour mu ñaan li la ak nu mu demee. Mu ne déedéet du foofu de. Ma ne fan la? Mu ne fii laa ko gis. Mu ne ay Bas bett nga ma de, koo gis? Mu ne ma Mari Xoon. Ma ne ko Mari Xoon di sa jigéen? Bàyyil ba ma xam Mari. Mu ne ma ah, ma ne kaay. Mu ñëw, ma ne dégg nga li kii wax? Mu ne jabar la bëgg te yow la bëgg. Waxtaan nga ak moom? Papa daal waxtaan nañu dem. Waaw waxtaan ngeen. Mu ne jubóo ngeen tamit. Kon boo demee nga ne Samba Dieng ak ñi ànd ak moom bu ñu ñëw suma kër am nga jabar. Bu kenn ñëw, bu kenn ñëw. Ak 2009 waaw. Ma ne ko bu kenn ñëw, boo demee ngeen sa papa am nga jabar.
Nii nga leen maye.
Nii kenn ñëw fa, moo ñëwal bopp. Ma ne ko am nga jabar, kenn ñëwaatul. Xanaa biñ koy jël si, xanaa bi ñu indi alal. Nee naa ko du ma dekk alal. Boo waxtaan ak si jabar yaa xam li ngay def. Loolu ma dugguma ci. Mais it xanaa leen kera boo ko takkee jàkkee du fanaan suma kër. Man mosuma ma ñii mun nañ ma si doo may jabar mu fanaan suma kër. Am ma ganaar gu ma toggal goro. Am ma ko, am ma ko. Goro dafa diis. Bu ñëwee fekk am reer bu jubul, mbaa mu ñëw fekk am añ bu jubul, te jubul la, te nekkul toujours la mën a jub. Bu ñëwee fekk nga pakastoo te jox ko li la neex du naqare. Am ma ko waaw.
2009 à 2024 Marie di sëy ki nga xam ne mooy Basirou, seen relation su ma jumul am na ñeenti tuut tànk ba Ousmane Sonko am na ci turandoo. Boo ñuy sëy ba léegi ñoom ñaar lan nga ciy yëg?
Est-ce que nekkuñu xarit? Man li mosuma leen déggal dara. Man mii mosuma leen déggal. Suma goro nga kër, goro mu nga kër ga, yaa Mari mu ngi kër ga depuis le premier rapport élection ba tey mu ngi kër ga, mu ngi kër Bas. Bas def nekk suma support. War na ñi sax suma doom yi fa nekk du Dakar yëpp kër Bas la ñu jàng bu am lu ñu am. Rak bi topp ci Mari Xoon inspecteur impôt domaine mu ngi Louga ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ma bugg laa yëgal foofu ñoom ay xarit lañu. Man ci Bas ak Bas Mari laa gisee. Bas ni cëpp dugg ci perron bi, Mari na peut-être kalam man Coumba di yow doo def lii de. Waaw yow di Coumba doo def kii jagal na la kat. Man ah non man ne sans complexe. Bas bu ñëwee kër gi sans complexe. Ah defe naa ni muy dundee ak xale yi kër gi sax dundoo ko kër njuma koor de. Waaw kër ni jaam la, du ma ne kër gorom la de, kër jabaram la. Jabar ji du ma ne jabaram, xaritam la. Ki li ñu dund suma kanam wallaahi xaritam la, xaritam la. War na ki xale yi suma kër la ñuy waat passé vacances, dañuy ñëw fii fanaan fi, dem yendu seen kër maam, ñëw fanaan fi ba set ñu dem yendu ji.
Ba pare ngeen yar leen ci séeréer, yar leen ci tradition.
Séeréer doomu mag bu taaw bi ren la lu dugg leen, ren la dugg leen, te ñeneen dañu fa jaar incha allah bu leen yàlla mayee dund. Munuñu am yaru séeréer bu dugg leen parce que da di njàng dañu jëkk a jàngal kan mooy kan, lan mooy lan. Mais jug rek dugg ci biir nit yi bàyyi li nga am. Boo demee fee fekk ku nekk toog ci li mu an, doo toog ci dara waaw.
Papa yaa ngi wax sànq njàmbaar gi ak fit bi, te séeréer ci tradition dañuy def dugg lël. Est-ce que mën nañ jàpp ne moom bokk na ci ñi jaar lël?
Maanaam?
Ndax bokk na ci ñi jaar lël.
Ah lël njàmbaar kese la. Xam nga séeréer dafa amoon processus, maanaam boo demoon ba war a dugg dégg góor dañu lay defal lam ne la wëral dëkk bi, ñu won la say mbokk. Boo demee ne kii kat sa doom bajal la, kii kat sa doomu ndey la, kii kat xarit la. Ba bés bu jot Ñooñu foofee nga doon wër, ñoom ñëpp ñëw bokk ak yow bés ba. Nga sol mbubu góor def la ci wanag ba, dootoo xam dara ci kër gi. Xam nga yaa ngi commencé yar, ber nañ la. Bu ñu la beree, say moroomu mag ñoo xel di ñëw di la commencé éduquer nag, di la yar comme maître bi ni mu lay maître bi di yar école ak seen comportement. Nga jóg foofu, ñu ne la génn ci àll bi, àll bi nga xel di yendoo, dootoo jaar buntu kër gu mag bi. Dañ la génne benn ruq fële ci ginnaaw, foofu nga xel di jaar. Tant que duggoo leel, dootoo jaar buntu kër gi. Xam nga yar ngoogu nga dem ba xam normalement lel dugg na, ñu ne la mën ngaa dugg ci kër gi. Li ñu am nii ñun séeréer ñoo jox loo xamuñu ko. Déedéet, boo ñëwee fekk góor ñi am lel, da ngay ne mbaldu yow mbaldu mbaa ñaalu pa, c'est-à-dire da ngay nuyoo nga gis jigéen ñi nga xam def nañu lel, boo leen nuyu aussi dañ koy wane ci geste yi. Joxe loxo yi daf ñuy gêner ñun séeréer, xam nga loolu dañu am suñu signe particulier. Asalaamaaleykum, su jot à distance, loolu la ñu xam noonu. Mais joxe loxo yi, ah, am na ñu daal ñoon ci yóbbal daal, mais du woon suñu éducation. Waaw, kilifa kenn di ko jox loxo.
Laaj ma ne ndax Diomaye jaar na ci wala daal.
Déggoo ma ne taawam sax ren la ci dugg. Doom taawam moom Bassirou kii Marie Khone Faye ren la ci dugg ak i doom baayam. Waaw, donc boo jógee foofu ñu ne da ngaa war a am jabar. Li may wax ñii xam nañ ko. Gis nga boo jëlee jabar nga ñëw mu am benn fan, ñaari fan, ñetti fan, ñeenteel fan, nga jël li seet doon ne xeec ànd ak xale bu góor di wër dëkk bi encore. Jéeg yi mel ni yéen ak màgget ñi, ñii di ko jox lii, ñii di ko jox lii, ba bés bi delsi ñu dañ ko yeb nag. Xam nga yéen yeb bagage ngeen xam, noo yeb xel la ñu amoon noonu. Boo demee ni nga war a jàppe sa goro, ni nga war a jàppe sa jëkkër, ni nga war a dëkk ak nit ñi, lii nga fa war a def, lii mooy sa mission, lii mooy sa mission, dañ koy xamal ne mais yëpp du yéere, yëpp du yéere, yëpp xel la. Bu bari yéere te amul xel dafay jóge. Na am yére yu tuuti mais am xel gu mu yore gorom ak i jabaram.
Su ma la dogul noonu nga yebee Marie.
Marie Yàlla ko yar. Billah wala azim mooy taw suma aawo. Waaw, mais dafa amul distinction. Suma doom yi ma am, ah, defe naa boo ma fekkee yoon doo xam ne papa laa de. Dama foog enseignant, dama leen jege. Xam nga di nga am doom bu jigéen doo xamal dara ci moom, mais mosuma am suma doom bu jigéen bi ma ignoré. Am na fu muy toll, papa damaa soxla nangam ci waxu jigéen, xam nga li ma wax. Am na fu muy toll, papa may 1000 francs, papa damaa soxla nangam, ma xam ci lu mu nekk. Mais fekkee da koy ay te daq ko soxla kanam gi, mun na tolloo fi nga xam doo ko xamal dara, doo ko xamal dara bi muy dem. Suma doom du jigéen du góor, bu ci taaw bu ñu tegoon tey ñu taxaw fa ci buntu kër gi, maam c'est le major hôpital Tamba, mooy dugg ci biir kër gi, génn chaise ne toog leen fii, moom seen mag. Ñoom su may xarit lañu nag, ñoom ñëpp nag. Bu ci rakk maam Mari mi nga xam ne mu nga France université Rouen, amul ku may fekk ak nit may ñu distance. Waaw, loolu daal xam naa wax dëgg sumay xarit lañu. Billaahi wallaahi, ñoom ñëpp góor ak jigéen sumay xarit lañu.
Te déggee dafa mel ni say doom dañu nekk ñoo xam ne ay cadre lañ, da nga leen yar ñu jàng ñu am xam-xam, ndax yaa ngi fiy lim léegi grade yu am solo.
Waaw, xam nga ne su ma duggee foofu dinaa xaw a sori, mais jaru ko. Li la Yàlla may moom bu ko bakkoo, Yàllaa ko jël, Yàlla moo la ko jox. Bul gis ki ñàkk dara nga di ko damoo, bul am dara ba di ko damoo. Yàlla ma yarle ak dëkkandoo yi. Nun milieu séeréer, kii mënoon tase suma doom muy def lu bon, moo am na droit door ko, am na droit xas ko. Déet, ñi ma kaa ñeme contribution la. Xele ci dëkk benn papam rek du ko yar, yaayam rek du ko yar, mais léegi boo ne coro mu ah yaa ko laal mu feebar de. Xam nga loolu nañ ko bàyyi. Xele géej gu wow la ci cer. Waaw, cer su nekk mën na tegu ci kawam nga lekk. Waaw, bu yar bi baaxee du sa doom de, doomu ñëpp la. Mais parce que gis nga baas billahi wala azim, sans erreur dina doon doomu Sénégal yëpp. Mais nañ ko bàyyi Ousmane ñu jëkkale seen projet. Bu gën dugg seen ku dugg seen diggante di nga tas ak Yàlla. Billaahi.
Ñu bëggoon xam moo Njaga Ñaaw lan lay tekki.
Yaa ngi may dugal ci beneen histoire. Diversement.
Maanaam ci façon yu gën a bari. Defe naa am na suma benn jarbaat bu nekk fii, gëstu gum ci def téye ko. Li may wax, balaa ngeen fi jógee na ngeen ko laaj mu complété ñu. Waaw, ndax dañu ne lu ma ci boole xanaa fekke. Fekkee ma tax ma bokk. Waaw, fekke moo tax ma bokk, kon nañ ñun ñëpp nañ ko bokk. Ci li ma xam, dafa mel ni dafa amoon at mu am soxla bu rëy ci ñebe, mu xaw ni ci xaw a am lu ñu soxla daal, maanaam at ba am nu mel. Te boo amee ñebe tuuti am li nga ko booleel, joboot gi dinañ ci mën a xéwlu. Ñu di ko wër ma taseeg maanaam Cheikh Faye, ma ne ko: "Waa Cheikh Faye, man de ñebe laa bëgg." Mu ne ma: "Demal kër Njaga, am na ñebe." Njaga jigéen ñaaw, mais nag am ñu ko jël ne Njañaaw, le nom terme Njañaaw. Xam nga kon déformation Njaga mooy Njañaaw bi, mais boo demee ba ci biir day ne bot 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 boobu espèce su ñax la ñu di ko buddil pour xar yi. Fee la doon sax, kàmb gu rëy moo nekkoon fii garage bi donc.
Waa ji ne ma ne ko nu mu tudd, mu ne ma Bot Escale.
Escale, boo déggee Bot Escale, dafa am Bot Escale, Bot séeréer mooy ndomb ji nga xam moo wër Bot Escale. Après Njaanjaay presque mi na bot boobu daal. Xam naa daal ñebe ji daal du mën a sori lu dul loolu daal. Njaga daal am na ñebe, foofu daal la ñu yem noonu, waaw.
Kontaan nañ Feeling Dakar TV, te yaakaar nañ Yàlla bu mu doon suñu mujj gu ñëw, ndaxte itam comme ni ko suñu papa waxee, ñi ngi xaarandi ki nga xamante ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi nga xamante ne mooy biir Ndiaganiao. Papa, loolu du yomb de, papa.
Xam nga bu fekkoonte woon tey du affaire rajo te boo lu ma ko waxee, boo demee na nga ko effacé. Su ma sañoon sax boo amee jëkkër mu nangu la maye la Ndiaganiao. Dama lay nangu, dama lay nangu. Kon ma wutal si jëkkër kër fii nga dëkk si Ndiaganiao boobu. Ah, xoolal, dina foofu lay waxee nag. Gis nga ñaareel mooy yéen ñi waroon bokk benn ndey, Yàlla gu wutal leen kii juri fii, kii juri fii, ñu boole leen benn kër, du dara.
Doguma la, yow yaay papa Marie di papa Awa, te su ma déggee say biir wax, su ma jum, suma papa, yow daa mel ni ñaar nga am wala ñett. Yaa ngi ci ñett kay, ndax bi nga nee sama Awa ko jur rek la sama xel.
Ndeye Ngom 64, ah 68, astafurlah, benn def quatrième la commencé nekk suma xarit bi nii may am ak moom dem en 71. Yaayam la ñu tuddee Mari Xoon. Ma jël yaayu Mari Xoon indi kër gi, mu nekkoon kii wérutul, daa bëgg nga te jàpp yarle ko xale yi, ndax suma jarbaat la moom Kumba mi jur Mari Xoon. Daa bëgg nga jàppale ko xale yi, ngeen yaral ma xale yi. Muntu yenn siwo ndox, daa bëgg nga yenul ma siwo paanu ndox, duyal ma ndaa yi, ñun ñëpp ñu sangu naan. Bi mu duggee kër gi ba tey kenn fekkul fu ñu xuloo, musuma leen atte, musuma toog it kenn yëgg ma turu kenn ki. Loolu de li may bañ de, mu toogoon tey ngeen ne ma roqo li nga ma def daan li ma woy roqo ya li nga ko waxaat sa kanamam. Waaw, suma jabar man nekk moom ba ne am war am njëgënaay gu neex, yaa ngi yëgoo ma turu kee dootu ba ko am, ma ne dama yeey ko, da nga koy yeew yéen ñee daan waxtaan. Donc kenn ki suma mag moo gaañu te moo ma yar, doomam sax ba amee suma kër la jànge. Donc ma ne daal du sax ay ñaari jabar, du ay ñett jabar, mais trois compagnes la am, ndax lu xew ci kër gi kee mooy jiitu, ndax moo leen wàcce. Su mag moo nekkoon ci këram, li xew ci kër gi mooy toog ci kanam di ne lii la, nii la, parce que moo leen gën a xam séeréer, moo leen jëkk ci lelu séeréer, moo leen jëkk a juddu, moo leen gën a xam yaru séeréer. Moo toog ci kanam di ne nii la, nii la, ne bu paree bu ñibbi moo leen liggéey.
Parce que yow ak ñaari jabar tey bi mu takkee ñaareel, conseiller nga ko ci.
Billaay woor na Yàlla, fii laa ko yëgee. Bi muy tàgg def maa rus a taggu, daf maa rus taggu de. Fii mu nekk jànnowuñu maag moom, mu nem am naa ñaari jabar. Ñoo ñaane woon, waaw, ñoo ñaane woon, ñoo ko ñaanale woon, mais benn meruma ci mari ci loolu juddu te attan na ko, dina ko yor, dina ko ci dimbale, ndax yaayam xataluñ ko, kon du xatal yaayu jàmbur te xamul lu mu fay am, xamul lekkee di fa am, kon du ko xatal. Ku nekk ak wërsëgam. Waaw, nee naa ko daal jegeel Bas, dimbale ko, yenul ko, na nga ko déglul, na nga ko xoolal si nag. Xam nga yéen jigéen, xam nga li yéenay defar kër, yéen a ko yàq. Nee ma nan Boo toggee ma ne asalaamaaleykum, nga dugal ko ci ron lal bi. Ah, kon mën naa koy tayee foofu. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Diallo, jërëjëf Diallo, jërëjëf.
Notre plateforme d'information.